Mbokk yi, tey ñu ngi dëkk bi gën a mystique ci Sénégal. Mën naa ne dëkk bi da ngeen di gis bu combat amee mbër yu bëri di fi ñëw. Lamb jooju jàpp naa ne góor gi rek moo la ci mën a wax lu leer. Mu ne ma tey ma wax la lamb ji ni muy demee ba ci ki nga xamante ni moom mooy Zarko ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès. Mbokk yi, gis nañ kër gi mu nekk nii, façon mbër mu nekk ñëw na fi. Gis nañ jamono jee passé Boy Niang seet si góor gi toog. Góor gi gis nañ Modou Lo di jëflante ak moom seet si ko, muy borom xam-xam di borom baatin. Mu ne ma tey damay def lu nit mës a def ci sëriñ, muy teel a génn wax Sénégal yi ana combat bi nan lay demee. Jëmm la joo xamante ni mën naa ne dëkk bi dëkkub cosaan la, dëkkub mystique la. Dëkk bi xale bi gën a tuuti rek day faj, day mocc, xale bi gën a tuuti rek day def nopp. Góor gi ne ma kaay ma am lu ma la leeral, kaay ma am lu ma waxtaanee ci dëkk bi. Mu ne ma pourtant ngeer secret ci nekk bëri na, gis nga ko noonu ci diggu njaq yi. Tey dama ko fekk nag yaramam tàng, mu ne ma kaay ma wax la lu bëree bëree bëri bi. Sëñ bi dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soog a waxtaanee xam-xam, soog a waxtaanee mystique, waaye waxtaanee ana jafe-jafe sénégalais yi, ban solution moo mën a tax nit ñi mën a jaare foofu tekki. Ñu ne Donald Trump jamono ji dafa xabtalu di génn sénégalais yi ci Nicaragua. Nga ne ma kaay ma wax la lenn loo xamante ni secret bu ndaw la, américain bu ko ci def wala sénégalais bu ko ci def kenn mënu laa toroxal. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog waxtaanee. Li Boy Niang combat mag Reug Reug, mën naa ne fii la ko préparé ci yow. Ñu gis combat ba avorté. Côté mystique dafa am lu la ci Yàlla jagleel daal.
Alhamdulillah, maa ngi nuyu àddina yëpp, di nuyu jullit yi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Mbokk yi, ñu ngi fii tey ci suñ barab bi nga xamante ne mooy suñ barabu cosaan. Buñ ne cosaan nag mooy nit ki fi mu fekk baax, ay baayam nekk fa, ay magam nekk fa, ay maamam nekkoon fa. Kenn ku nekk tey ci Sénégal sa toogaayu maam nga toog. Tey ñu ngi toog ci barab boo xam ne jëlal ma ruq bi wanal ma ko àddina. Mooy foo xam ne nii boo ko wanee nit dina toog fu sori ci France mu ne fii de xam naa fi. Nit dina toog fu sori ci Amérique mu ne fii xam naa fi. Alhamdulilah rabbil alamin, ndamuwuñu. Waaye léeg-léeg nit dagg bi mu ne ma yaa ma yëkkati, su ma fi paree damay delluwaat aéroport dellu. Loolu nag at mayuma ko, askan moo ma ko may ak góorgóorlu. Njaq yi nga gis nii muy ñaar yii la promettre caméra ma koy jël, waaye côté bii bëgguma sax ñu koy jël ndaxte secret kenn du ko weer. Léeg-léeg mag ñi ñu ne dóor nga sa loxo ci ëkk.
Waaw.
Lii mooy ëkk.
Ah, ëkk gi nekk nii.
Waaw. Fii nii képp ku Yàlla dogal say noon gañe la.
Waaw.
Ñu ne diw dañ ko yàq. Tëdd na 6 mois mënut a jóg ci lal. Diw dañ ko fay, kim doonoon doonatu ko. Wërsëg bi ñëwatut, téléphone bi soneetut, gars yi faaleetuñ ko, mu ngi déposé. Jigéen la dafa umu.
Jaayatul.
Fii lay ñëw.
Allahu akbar.
Mu taxaw ci kaw ngeer yi, sangu bi. Su boobaa day wax ne bismillahi man may ngeer, jébbi naa, sax naa ne ngeer. Nga sangoo ko.
Lu muy wax ne?
Boo ko sangoo.
Waaw.
Waxuma la li nit def ci fétiche, wala li kuruskat bi def, wala li mocckat bi def. Keroog fi nga taxaw nii, foofu ngay set wecc.
Allahu akbar.
Waxuma la nga dox benee de, mais fii nga taxaw nii bu dee rab moo la gàllankoor, wala cat yu bëri, ba mu nekk tooke fay sa biddiw, wala noon boo xam ne nii am na jot di financé ci yow pour yàq la, billahi wallahi keroog lay dañ.
Waaw. Waaw. Ci saase.
Nga taxawee na lay ñëwaat ci bii, ma ne dóor nga sa loxo ci ëkk.
Waaw.
Fii ngay toog.
Waaw.
Nga ne bismillahi bii la ñuy solee dàll yu bees yi. Nga ne ko solal naa sama noon dàll. Te képp ku solati dàll jël sama tur bi ak sama turu yaay di ci def safaan yi, dinaa tiim sa bàmmeel.
Allahu akbar.
Nga def ko.
La ilaha.
Kon nag fii mooy barab boo xamante ne képp ku ma fi indi.
Waaw.
Gis nga fii boo ñëwee nga ne ma dañ ma liggéey, sëñ bi dem naa fu ne.
Waaw. Waaw.
Xanaa xamoo man damay wax ne bëgguma ku fi ñëw te xamoo luy sëriñ. Arab day wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha fa tahwa fi mahawiha.
Ah.
Góor gi bul dugg ci loo xamut, balaa ngay soobu ci yoon il faut nga maîtriser ko. Bëgguma nit di fi ñëw fekk xamut luy sëriñ.
Waaw.
Dama bëgg nga dem yéeg avion wàcc, nga ne ma dem naa Inde, ma ne la après, nga ne ma dem naa Niger, nga ne ma après dem naa Ghana, dem naa ba wër sëriñ yi gisuma sama sëriñ. Keroog nga ñëw ñu dëggal dëgg, neenal neen. Nga taxaw ci kaw ngeer yi. Ngeer nag ba ma koy waxtaanee damay bëgg waa Saalum ak waa Bawol dégg ma. Ngeer mooy looy mer ñëw buddi ko mu taw mu saxaat. Waaw, loolu mooy ngeer. Déedéet, ngeer mënoo ci moom dara, day saxaat. Boo taxawee fii nga ñëw nga ne ma dem naa ci sëriñ ba sonn, dem naa ba sonn, Fii ngay ñëw.
Waaw.
Te nag buñ fàtte ne fii dañ fiy def secret boo xamante ne képp ku soxla sa soxla nart faju doo fi ñëw. Billaahi wallaahi, fii pexe indiwu fi nit. Fii mag ñi ñoo fi samp. Képp ku Yàlla nart faj sa soxla mënoo fexe ba ñëw fi. Fii ku fi ñëw Yàlla dafa nar a defar sa mbir. Fii nag damay wax ne fii mooy dimanche. Démb mooy sa démb mooy samedi. Ku fi ñëw tey sa dimanche gën sa samedi. Ku fi ñëw tey sa démb gën tey. Moo tax fii ngay taxaw ci kaw ngeer yi nga ne bismillahi, man may ngeer jébbi naa, sax naa ne ngeer kenn mënut ci man, képp ku fi mënta jëlee ngeer mënoo ma fi jëlee nga sangoo ko.
Ku ñëw ci dëkk bi nu muy def ak fu muy wàcc bu fekkee Dakar?
Bu fekkee da nga yor oto ñu tegtal la si station Total bi ngay wàccee Sébikotane. Bu dee yoroo oto nga wàcc marché Sébikotane, jël kalandoo laaj Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ba, nga ñëw fii ci Ndoyeen. Boo paree ci bii nag nga ne damaa bëgg a të sëriñ bi, ku ma liggéey naa taxaw ci bàmmeelam, ku ma liggéey na yëg ne laal na mbër ku am gàllaaj. Nit ñi li ñuy bon yëpp am na ñoo xamante ne kenn du leen laal. Ci fii ngay toog nga sol dàll yu bees yi, nga wax baat yi may wax, boo ko sangoo pare na. Fii nag boo fi sangoo too mayatuma la nga demaat feneen di laal kaaraange. Boo yokkaatee kaaraange rek da ngay tëju, dootoo amati xaalis, ndaxte yii dafa fiir te boo ko booleeg beneen mën nga tëdd feebar. Balaa nga fiy ñëw na fekk nga gëj a sangoo lu mu gàtt gàtt 10 fan, te boo fi jógee bu laalati dara 7 ans. Soo paree nag côté bii nag dara amu fi lu dul fii lu weex tàll moo fi nekk wala ubbeeku. Ku bëgg nag am bayre nga ànd ak say junney morom, buñ leen tuddee, buñ leen njëkkee wut ñu teg la ci tudd la, bu ñuy buum di bummi ngay buum di bummi, buñ leen présenté la, fii ngay ñëw bay mooy bayre bi. Bayre bi nag dama koy wëttandikuloo xale yu góor ñi, ndaxte jigéen ñi dinañ mamb utal si la, boobaa yaay xam ne Yàlla def ci yow nga fexe fonk sa bopp. Kon nag bayre mooy loo xam ne nii lu am la. Alquran am na bayre, waaye man bayre bi ma wóoloo jox sama nit fu ñu tase ma siggi xool la mooy garab yi. Ñun li ñuy liggéeyee mën nañ alquran, mën ko tafsir di ci tontu ay masala, waaye ci wàllu liggéey bi xam-xamu aada ak cosaan nañ koy liggéeyee. Mooy xob, xas, reen, xob mooy garab. Garab nag boo ma tuddal fii ci Sénégal ci pulaar, ma ne la bii ci lii lay dox, ci lii lay dox, ci lii lay dox. Garab nag mooy loo xam ne amul ndey amul baay, te boo màggee mu màgg, boo dee ba ko fi. Guy moo mag ñu bëri fii, ñu bëri seen maam yi fii lañ fekk guy, fii nga koy bàyyi. Kon nag ku bëgg kaaraange ci guy ngay dem, te soo bëggee mel noo xam ne amul kenn ku la teg loxo, garab moo ci gaaw. Garab mooy loo xam ne day nekk ci àll bi di màgg di meññ, nga koy fekki foofu te kenn tegu ko loxo, Yàlla moo ko teg loxo. Kon nag secret bi ci Yàlla def, bu ko mag ñi demee jëndee ko ni ñu ko war a jëndee, weeree ko ni ñu ko war a weeree, dëbbee ko ni ñu ko war a dëbbee, bés boo ko jëfandikoo raw say morom.
Sëriñ bi mi ngi noonu di dem ci dafa am lal boo xamante ni dégg naa mboolem feebar bu la ba sa dal, boo toogee ci lal bi ci saase bu doon kort la wala lu bon day dañ. Gis ngeen mbokk yi, lal ba la ngeen gis muy lalub cosaan, bëriwul kilifa goo xamante yor na ndomb ak tànk ci réew mi, moo xam nguur gi fi jógee ak gi fi nekk, te presque toogul ci lal bii. Sëñ bi nag am na bool bu mu gàddu, mu ne ma kaay ma am lu ma waxtaanee ak yow, am lu ma leeral. Mbokk yi, bërëb bu mystique mi ngi nii. Boo feebaree wala ñu sànni la kortu, da ngay ñëw sëñ bi toogal la fi nga toog, mu am lu mu liggéey. Góor gi, dama la gis nga tiim ay bool yu am xeer, waaye balaa boobu dañuy waxtaanee loo xamante ni bokk nga ñu ko fi dàq muy nopp. Secret nopp laa bëgg Serigne Cheikh Tidiane ko boppam di féete kaw, tànkam di féete suuf, soo bëggee mu bëgg nit ki da koy bëgg far la force.
Alhamdulillah, kenn ku nekk am nga loo mooy loo xamante ne moom nga jagoo. Si loo spécialisé wu la koy tubaab di wax. Waaye ban wax dëgg Yàlla si lii la, lii mooy sama spécialité, mooy wàllu nopp.
Wàllum nopp.
Waaw, nopp nag.
Waaw.
Mag ñi ko jàngale, niñ ko jàngalee mooy duñ ko def ku la bëgg ba pare. Bu fekkee jigéen muy sëy ci biir kër bëgg na la.
Waaw.
Bul noob.
Bul nopp.
Dott ko mu toog. Dëj Mu dëj ko.
Dott mu toog.
Day toog ci kër gi. Sëy bi kenn mënu ko tas. Bu dee góor goo xam ne bëgg na la.
Waaw.
Dëjal sëy bi, aar ko bu benn noon ñëw dëddale leen.
Surtout loolu.
Waaye nopp mooy koo war a takk ci farata Yàlla, ci mbokk boole leen, xam ne boo leen sëyee famille bi dina suudewu. Wala koo xamante ni yàgg nga kaa bëgg. Nga ne ko man de pare naa pour takk la, mu ne la bëgguma la.
Mu maanaam mu toroxal la.
Mu ne la bëgguma la.
Te pourtant daan na la mbaraan ba ngeen daan génn.
Waaw, yooyu laa gën a bari. Léeg-léeg nit mu ne ma diw fayal naa ko jàng 10 at wala 5 at, ma ñëw ma koy proposé takk, mu ne ma bëgguma.
Allahu akbar.
Wala góor goo xam ne yow jigéen yàgg nga sonn ci moom, daj ci moom lu ne, takk keneen rek sànni la. Foofu nag lay am envie xeex.
Allahu akbar.
Waaw, noob mooy koo ne bëgg naa la, mu ne la bëgguma la. Dama laa bëgg a takk, mu ne bëgguma sëy ak yow.
Waaw.
Dama bëgg ñu nangam, mu ne bëgguma.
Bëgguma.
Boobaa nag damay wax ne noob du liggéey nit pour yàq ko.
Dëgg la.
Noob xol bi nga soxla.
Xol bi.
Waaw, noob buumu xol lay jàpp.
Ndeysaan.
Lii mooy ngegis.
Waaw. Nga gis.
Ngegis.
Xas may nekk nii.
Xas mi moo nekk nii. Xas bi boo calculer xol, lii lay jàpp, lii lay toll.
Waaw.
Moo tax lu ko gën a garaaw ci takk xolu doomu aadama, kenn mësul gis lu mel ne moom. Du procédure, du gannaaw suba, du samedi, du dimanche.
Waaw. Waaw.
Takk léegi, jàpp léegi.
Maam yow da ngay noob léegi mu jàpp léegi.
Amul loolu. Waaw, boo fi indi woon 8 milliards du ma noob bëccëg.
Lay ndeysaan.
Noob guddi lañ koy def.
Allahu akbar.
Te nag ñu bari li ñu xamut mooy ku nekk France, ku nekk Sénégal bu ko bëggee nga noob ko fii, nga def ko comme ku nekk Sénégal fii, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw. Waaw. Yaa ngi nax sa bopp mais luy différence.
Mooy ñiy wax ne dem naa ci sëriñ yëpp. Sëriñ yu bari mën nañ noob, waaye xam nay jàppee nit ki yeew biddiwam ci biddiw bi tiim dëkk boobu mooy seen problème. Waaw, gëñ naa ko ci Yàlla. Noob mooy xam-xam bi gën a yomb ci xam-xam yi, waaye mooy xam-xam bi gën a jafe.
Bi gën a jafe.
Xam ni nga koy defee ak foo koy defee ak ki nga koy def mooy kan ak foo koy jàpp ba yeew ko ba ki nga bëgg mu bëgg ko mu jublu ko, loolu mooy problème bi.
Allahu akbar.
Dana damay wax ne man suñu xasee tey ba jël xas yi, gisoo ni mu manqué nii, ñu ngi fi ñu koy defar.
Waaw. Waaw.
Nga defar ko ba mu am, fekk nag tur bi duñ ci juum, tur yaayu ndaw si duñ ci juum, tur yi tegee woon boor, nga jël fooy bi. Gisoo lii liste ba, lii turu jaambur la, mooy exemple nga tiim ko fii, fii lay toog fi ma toog.
Waaw. Waaw.
Nga defar ko ba mu armé wu ba fas bi jublu ba nga xam ne kii nii la nangam, fekkee Amérique la nekk nga defar ko.
Waaw.
Nga ne bismillahi salaali Muhammadu wa alaali Muhammadu sige hum ndumbe hum nujuru hum xaɓɓanam kaari ha haɓɓitaaka, mooy yeewal ma diw bi bu mu tekkeeku na ne ñabb jublu xolu diw rek nga tiire moom fu mu nekk daf koy yëg.
Waaw. Numehum nujuruhum. Waaw.
Billaahi, képp ku toog ak moom bu la neexee nga wax nit na ko suivre heure bi may takk, dina yëg ci moom lu mësta gis ci moom.
Waaw. Allahu
Te bu fa jógee bu la oowut, billaahi wallaahi tallaahi ma fen loo xam-xam.
Allahu akbar.
Loolu mooy noob.
Loolu mooy noonu.
Waaye noob nii rek nii nii ana diw sëriñ bi maa ngi ñëw nga noobal ma nga xaar, loolu du noob. Man boo fi ñëwee dama lay jox looy yóbbu, waaye noob bi guddi laa koy def. Moo tax noob bi mosuñ ci am gàcc. Soo déggee ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane xam-xam bi nangam, déedéet. Man dama bëgg boo jógee Sébikotane gii gën a jege nga ñëw fii, ma wàccee la sa wàccuwaay, boo ñibbee nga xam ne sama dem bi yàquma sama temps. Soo jógee Dakar ñëw ba fii ak ni mu jafee ñëw, boo ñibbee nga xam ne dimbalante nañ. Man loolu laa gëm. Xam-xam mu bëri mu néew na barke, te barke li koy maye mooy teg ko ci yoon ak jub ci. Loolu mooy xam-xam.
Dafa am ku ma toogal barki dem mu ne am na làmb ju mag ju fi avorté woon, làmb ji amatul benn mbër ma jekki-jekki dugal médical, ñu ne yow yaa xool ci suuf si seet wax mel na mbër mi ne ko bul bëri ci période bii, boo bëri ci période bii da ngay daanu, parce que sa seet gis naa ne ñu bëree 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 bëri looy wax ci seet dañ koy jàpp. Bëri na ay révélation yoo defoon ci dëkk bi diggante Balla Gaye ak Siteu, dinaa la ci laaj, mais sëñ bi seet dafa am lu la ci Yàlla may.
Seet nag Yàlla def ko wane ci zahir, wane ko ci baatin. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak soxnam Khadija dem ci Waraqat Ibnu Nawfal. Mu ne ko sama jëkkër daf ma xaw a jaaxal, gis naa ci moom ay yëf yu ma xàmmeewut. Mu ne ko naamus mooy ñëw ci moom, mooy Jibril ki doon ñëw ci yonent Yàlla Moussa. Mu ne ko waroon naa dund ba fekkee keroog bu ñu koy génnee Màkk di ko yóbbu Medina. Kooku du yonent, waaye Yàlla def ko xamal ci xam-xamu seet lii nii.
Wallaahi.
Jamono di dox ba ñu yónni yonent bi ci 13 ans, ñu génnee ko Màkk mu dem Medina. Keroog bu mu ko waxee yonent bi, mu ne ko dañ ma génnee
Waaw.
nit jigéen ëmb muy romb ñëpp, kenn xamut kii lu mu ëmb, góor la wala jigéen, dem ci tubaab bi teg ko appareil, mu ne ko góor nga ëmb wala jigéen. Ana xam-xamu Yàlla?
Allahu akbar.
Ana kiy xamal nit ki? Ana ki tax nga juddu? Ana ki tax nga xam? Ana ki tax nga nangam ngi nangam?
Kon nag xam-xam bu nekk am na Yàlla ay góor yu mu ko dénk. Ñu def ko comme chingom ñu koy sàkk mi. Waxal man sama xam-xam ci lii la yem. Wa qul lil muddi lil ilmi maarifatan arafta shay'an wa gaabat anka ashyaau. Kii oote ne xam-xamam dafa bëri, wax ko ne da nga xam mbir mbir réeree la. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam bi mu yëgee xam-xamam bu bëri bi, Yàlla mu ne ko am na ku la raw. Demal ci barabu nangam mu fekk fa Xadir. Biñ fa tasee moo Xadir, biñ koy nuyu rek benn picc dafa naaw ci géej gi ne cof naaw. Xadir mu ne ko ndax xam nga lu mu wax?
Waaw.
Mu ne ko yow noo ko xamee? Dafa cof rek dafa naan. Mu ne ko déedéet, daf la ne yow sa xam-xam bu bëri bi ak sama xam-xam bu bëri bi boo leen boolee ci nii la mel ci xam-xamu Yàlla.
Waaw.
Yàlla lim xam dafa bëri. Léegi nag seet mooy nit ki ñëw yëg ci boppam lu mu xamut.
Waaw.
Xamu ko moom, xamul ne dañ ko liggéey, xamul ne dañ ko yàq wala cat wala rab.
Waaw.
Yow sëriñ bi tamit xamoo.
Xamoo.
Déedéet. Am na nag mag yu Yàlla may ci baatin buñ la gisee xam luy xew ci yow. Waaye ñun nii la ñuy def. Tak def nii def nii def nii def nii def nii def nii def nii, boo paree bind baaraam bi faa.
Waaw.
Bi nii.
Waaw.
Bi waaw.
Waaw.
Bii nii mu nekk Firawna.
Firawna.
Nga tëb joxe. Mu ne man de bëgg naa xam nangam ak nangam. Moom mu ngi toog de, yaa ngi fi nga toog.
Waaw.
Nga toog mu toog déglu la. Nga wax ko.
Allahu akbar.
Moom bu waxee li mu wax ci suuf, yow nga waxaat ko ko, dina xam ne kon xam-xam am na. Léegi nag yow mi war a bëri ji, yow mi war a fubali, yow mi war a tukki, yow mi war a dugg ci sëy, yow mi bëgg a dugg ci lii mais xamoon ndax dina réussir, seet moo la ko mën a xamal.
Seet la ko mën a xamal.
Déedéet, amul mbir loo war a mën a dugg te seetoo ko. Boo ko seetu di nga ci amee gàcce gu sax dàkk. Te alquran dee ne wa asa, alquran dafa ne wa asa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa xayrun lakum wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Léeg-léeg nga bëgg mbir fekk sa musiba la, léeg-léeg nga bañ mbir fekk sa mbaax la. Wallahu yaalamu, Yàlla xam na, wa antum la taalamun. Kon laajal Yàlla mu woon la.
Sëñ bi dafa am siwo boo xamante ni gis naa ci biir ay déggu sump, gis naa ci biir ay xeeri xonq, waaye gis naa ci biir tamit ay doj yu ñuul.
Wasalaam.
Nga ne ma lii rek doy na cangaay nit bañ a demati fenn.
Am na koo xamante ne mag la mënut ñëw.
Waaw.
Am na koo xamante ne mu ngi ci biir këram amul jot pour ñëw.
Waaw.
Te dégg na fii ku fi ñëw ñu dindi la liggéey ba mu set, fajal la rab ba mu set, fajal la cat ba mu set.
Waaw.
Bëgg na ku jógati pour gàllankoor Yàlla musal la ci moom, mais mënu fi ñëw. Siwo bi la ñuy defar ba mu baax, escorté ko yónnee la ko. Suba day mel ne yaag ñi fi ñëw yéen a yem. Bii nag moom doo ko yónnee nit ma jox ko ko.
Waaw.
Déedéet, dañ koy jox ku ñu wóolu mu indi la ko.
Allahu akbar.
Waaw, bii boo gisee yi nekk ci biir mooy tegtalu mag ñi.
Waaw.
Benn rek mooy sump. Sump buñ ci doon waxtaanee mën naa ci waxtaan journée. Ñu fanaanaat ma waxtaanaat ma fanaanaat waxtaanaat ci du jeex. Ndaxte garab la goo xamante ni Yàlla def ci laxas lu bëri. Yow mi nga xamante ni yaa ngi yëg feebar yu bëri ci sa yaram, del màcc sump chaque jour benn wala ñaar wala ñett nga xool. Rek nga yëg ne lii mën na leneen lu dul lii.
Kon sump dafa bëri ay njariñ.
Sump boo xëyee rek maccal benn, guddi nga macc benn, doo yëgati dara ci sa biir. Même góor sax day yokk sa kattan. Loolu sax dinañ ci wax ci wàllu kattan, néew kattan bu bëri bi. Wala sax loolu duma ko waxati ndax nit ñi xamee nañ ma ko, ñëw rek ma faj ko ci benn bés.
Kon biir yi ballonné parce que kongol gàlle tamit lu garaaw la, boobu moom mu nga toj dëkk bi.
Kongol gàlle bëgguma di ci wax ndaxte bu waxee ñëppay màmba ñëw te day manqué ni ma koy dama siy sonn ni ma koy defaree. Waaye mooy biy faj góor ci bés.
Moom dalay faj ba nga wér.
Waaw, kiy def masturbation bi awra bi tuutiwaat muy tële di gaaw a yegg ko, loolu moo lay faj.
Sëñ bi dañuy dem ci biir kër gi, nga ne ma ñu toog ci salle bi taal clim bi, ma maye secret boo xamante ni ku ko def kenn du la dëpp, parce que gis nañ ne Amérique fan yii dama yaakaar ne Trump dafa am lu ko dugg. Ni ñuy jàppee africains yi di ko jàppee sénégalais yi, mais di ko jàppee suñ mbokk mauritaniens yi ba ci guinéens yi ak gambiens yi, dañuy takk rek.
Xanaa xamoo ne am na benn mbir boo xam boo ko defaree yónnee la ko, nga jël ci suufu dëkk bi foofu boole ko ci, nga sangoo ko dàll yu bees.
Sëñ bi lii dama la koo ñaan, lii ci biir laa bëgg ñu waxtaanee ko. Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa Donald Trump yéen a yem ci Amérique.
Kenn mënu laa dëpp kenn.
Ma ne déggoo li ma la wax, mooy génn àddina bala fi nga naan lan.
Ñu dem jug di dem fi nga xamante ni moom mooy ci biir kër gi. Dañuy waxtaanee secret. Ki nga xamante ni dafa feebar am yu lekk ci yaramam di ci dox, ban secret la koy may ngir mu wéral ko? Ki nga xamante ni dafa toog nekk bitim réew amul ay papier, yan secret la koy may ngir mu am papier? Ban secret moo gën a gaaw ci nit ki am alal? Danañ waxtaanee lu bëree bëree bëri tey. Mbokki jëmm jooju mooy Cheikh Tidiane Ba aco. Kon ñu bàyyi ko. Ëpp nañu ñëw fi ba dem te waxtaanee wuñ xale yu ndaw yi nga xam dañuy dem ba toll ci war a wax am problème mën a wax. Lii tamit jàpp naa ne tolof tolof la ci tout tànk yi.
Jërëjëf.
Loolu xam-xamu aada la ak cosaan. Man sama waajur bu góor Thierno Nourou Ba, borom dëkk bi, boo ko waxoon ne sama soxna de wan na lor, dafa am téere bu ñu lay bindal yow jigéen bi.
Waaw.
Téere boobu ngay takk mu jaar fii. Ëmb bi dina mucc, yow di nga mucc, xale bi dina mucc.
Dina mucc.
Soo demee ba Yàlla may la jàmm, nga oo ko defal ko si loxo ndeyjooram fii. Xale bi dina dem, dinañ ko wax diw mu ne naam, dinañ ko jëriñoo, dina màgg.
Dina màgg.
Waaw. Léegi nag nit ñi ay tubaab lañ. Ëmb day am, duñ def léemu yi, def tegtal yi. Balaa wax bi, balaa judd bi, jigéen boo wannee lor wala góor sa jigéen sa soxna jël war na lor, si ngay jóg. Ndaxte nit dafa foor. Xanaa oto sax boo ko jëndee war nga ko aar. Fas boo ko jëndee war nga ko aar. Barab rawatina nit koo xam ne ëllëg xalifa Yàlla la ci kaw suuf. Dafa war a màgg, samp kër, jur ay doom, am ay sët, bàyyi fi ay jeexit. Kon nag ci teel ngay teel a jóg taxaw ci mbiram. Léegi nag bu Yàlla defee mu juddu nag wax ji yéex yéex, demal garab gu ñuy wax déem, nga dóor garab gi ba xob yi wadd, ba mu wadd, bu yëpp wadd, nga xool yi def nii, yi nga xamante ne dëpput, nga for ci 21 xob, nga weer ko ci ker, du ci naaj ba mu wow, nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, ba mu nekk sunguf, ngay fexe xale bi nga ko si kiyal muy jàllale.
Waaw. Déem. Waaw. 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 Muy jàllale.
Waaw, waxuma lu muy def ci moom, mais def ko rek tuuti nga xool.
Loolu secret boobu mayam.
Waaw, lii jarul nga fiy ñëw di ñu sonal ndax fii ran bi day xat. Loolu rek def ko.
Loolu def ko.
Waaw, wala nga dem ci garab bu ñuy wax Dakar, nga am ci reen bi lu ndaw, reenu Dakar lu ndaw, nga jël mooy yow ci sa sër nga laxas ko ci yow yaayam, nga takkal ko ci ndiggam, nga xool. Waaw, waxuma la sax lu ñuy def fii ak yooyu, def ko rek nga seet. Waaw, dina wax, bu dee kàddu gi rab moo ko téye wala seytaane, dina wax.
Dina wax.
Wasalaam.
Sëñ bi, duñ fi dem, duñ fi ñëw ba dem te wax laajuñ la ci làmb yi. Mbër yi nag say xarit lañ. Dama xamul tey nag nooy waxee, parce que boo nee diwee daan dana am mbër yoom dañ la mere, parce que mbër yëpp say xarit lañ. Combat yi bëri na, Balla Gaye Siteu làmb la, Sa Thiès ak Zarko làmb la, bëri na combat yi taxaw na daal.
Man làmb dama ciy xam lu bari ndaxte dama kaa bëgg. Man làmb damay toog di ko seetaan ni ko ñëpp bëggee laa ko bëggee. Yàlla moo ma ko nattoo, nangu naa ko ndaxte su ma ko bëggee samay maam daan nañ bëre, daan nañ ko seetaan. Cosaanu dëkk bi la.
Dëgg la.
Lim nekk cosaan moo tax mu am ay xam-xam yu nit ñi xam ci làmb.
Dëgg la.
Am na xam-xam boo xamante ne ci làmb fokket la tudd, mooy nangu ndamu jàmbur. Ay mbokkam yëpp ko, ay sëriñam yëpp ko, wax ko ne yaa koy daan, nii nga koy daanee. Say mbokk jóg xam ne kii da koy daan, waaye lii mooy nangu victoire bi, nangu ko. Am na koo xamante ne bi muy jóg victoire la duggaale.
Dëgg la.
Am na koo xam ne bi muy dem défaite la indi, mais dem ba ci biir moo lay wan ne kattanu Yàlla ak baatin, ñu nanguwaat ndam li ci kooku.
Moom la ci woon.
Li tax mu bari nag xam-xam yi feeñ ci làmb mooy lim nekk cosaan bu yàgg. Am na yoo xamante ne sax yàggut bi mu xewee, te léegi xam-xam trouvé na lii mën na dem ci lii te day sotti. Léegi nag làmb mbër yu bari maa ngi koy gën ci Yàlla, coow li moo gën a bari gàllaaj, surtout mbër yu mag yi ñi ci am gàllaaj bariwuñu. Waaw, niñ koy lijjantee nii nii moo ci bëri, waaye amuñu gàllaaj.
Amuñu gàllaaj.
Nappaate bu yàgg bi ñu yàgg def moo tax nit ñi ragale leen ko. Moo tax man ñooñ di bëre mbër bu ndaw indil ma seen tur yi sax ma def lu leen di daan, daf may neex.
Dëgg la.
Pour wan leen ne nit mënoo nekk ci mbir di ci sonn bi am ci tur. Ñi nga départ ndooloon ñëpp déggatuñ leen. Tey ana Issa Pouye, am na ñu fi daan ñoo xam ne tey dégg nañ daali.
Gisatuñ ko.
Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Bàcc seras ndeysaan.
Mbàcc seeraas, xam nga lu tax ñi fi nekk tey bi ñuy fonk gàllaaj di daan dem nag ba gàllaaj yooyu jàpp seen yaram yi. Xam nga nit gàllaaj bu la jàppee, bu la neexee nag nga fàtte fay delloo naar bi xoromam. Moo tax man ma maandu ci.
Maam si.
Képp ku fi ñëwut waxoo ci ak man, am naa ngor ak fulla bu yem ne notre ci, ndaxte ni nga mel ci làmb ji noonu laa mel ci ñaan Yàlla gi.
Kon doo liggéey ci luñ la liggéeyloo. Kon doo liggéey ci luñ la liggéeylowul.
Boo nekkee roi des arènes ci làmb, man ma nekk roi des arènes ci ñaan Yàlla. Waaw, ndaxte man ñaan dama ko gëm, fonk ko, bëgg ci tekki, bëgg ci teral ay nit, bëgg ci am sag ku fi ñëw sa soxla faju. Ni ngay defee ba sa doole yokk, noonu lay def ba xam-xam bi di yokk, njub gi di yokk, tawféex bi di yokk.
Alhamdulilah.
Léegi nag mbër bu ndaw bi lay waxal, waxuma mbër bu mag bi. Bëgg nga nekk mbër, yaa ngi départ, Amal samp. Boo amee samp yaag sa moroom yi nga jógandool, dinañ la fi bàyyi nga des yow mi am samp bi. Di nga fi yàgg, di nga bari ñoo daan, di nga am tur, di nga ci tedd. Waaye boo jógandoo ak ñëpp te amoo samp nag, da ngay dem bi ci yàgg rek. Boo daanoo ñaari yoon sax nit ñi bañ la. Pourtant léeg-léeg am na mbër yu mag yu fi tegle ay victoire défaite yu bari. Tey la leen nit ñi gën a bëgg. Loolu ñaan Yàlla mooy def loolu. Waaw, am na ñoo xamante ne daan nañ fi ay yoon yu bëri, mais boo daanoo bés boo daanaatee mel ni mosoo daanu. Ñaan Yàlla mooy def loolu. Waaye léegi nag ñu bëri damay dégg sax ñiy wax ci làmb ñu bëri ñuy tuutal xam-xam. Te billaahi wallaahi tallaahi xam-xam képp ku toog ci télé nga weddi ko, waxoo dëgg, yaa ngi ut ñaan. Bu fekkee li ngay oote dëgg la ci yow, man Cheikh Ahmed Tidiane maa ko wax. Taxawal ci télé bi nga ne gëw ma baatin te kenn mënut ci man dara. Am na mbër bu ko fi waxoon. Mu ne ma diw laa tudd doomi diw. Lan la ci amoon? Yàlla bëggut kuy mbëru. Waaw. Kon nag xam ñaan Yàlla, waxuma la sax ñaan bi ngay def. Am na jullit boo xamante ne def la bëgg. Ubbi alquran ñaanal la. Am na koo xamante ne day def tegtal. Sa yaay ñaan, say mbokk ñaan, ba pare nga ne ñaan du dara. Loolu Loolu naqari na ma.
Kéemaan la. Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, salaam. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm. Jàmm ji nga xamante ne boo amee ñun ñëpp ñu am jàmm. Yàlla defal ñu jàmm yaa rabbi.
Amiin.
Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Cheikh Tidiane Ba la ñu fekk si woon tey, doon waxtaan ak moom, fekkoon ko ci dëkk cosaanam ji Ndoyeen, doon waxtaanee xam-xam. Tey nag yaakaar naa njariñ li feeñ bëri na. Tey ñi doon suivre émission bi seen xol sedd na, parce que mën naa ne Sénégal li muy rëy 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 rëy, jàppal ne bàyyiwuñ benn pàcc. Parce que ku laal kaaraange, laal ubbeekaay, waaye dugg ci santé, waxtaan ci wér-gu-yaram, waxtaane nga réew mi. Ay co numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci MPROD, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci daraja yi Muhammad ya Rasulullah.